Digganteem ak Papa Ndoye, Fouta Production tëgg ko, mu nekk combat bu neex boo xam ne moom la réew mi yëpp di waajal. Thiat, dañ lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyu mbokk internet bu ko defee ñu jublu ci liggéey bi.
Asalaamaaleykum axlu lamb, di nuyu waa Guédiawaye bu baax a baax a baax.
Ndànk rek, mi ngi baax.
Waaw, di rafetlu teewaayu GFC bi yëpp. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di wax kontaan naa ci ñoom. Di ko teg ci loxo boobe ak Ibou bu GFC ak Paul suma waaye suma lépp. Waaw, di nuyu mbokk internet bi yëpp, di nuyu waa Waalo, waa Casamance, waa Fouta, di nuyu waa Waalo Tàkk, di nuyu waa Ndimbu Pël, Cekkeen, Yiba, Góolam, di nuyu waa Casamance bu baax a baax a baax, waa Buy, waa Bokot, waa Jembereng, waa Kabrousse, di ko teg ci loxo Eva Diatta borom France. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax képp kuy bëggee Thiat Daouda Fall, di rafetlu teewaayu sama waa écrit yëpp, di ko teg ci loxo la Père Lamine Golo ak Papa Mbës, Fisa Bala, La Dior, Zalkona, xam nga Aline Seye kontaan si ñoom, Papa Lirou, xam nga Sa Thiès, maa ngi raxas taxawaayam baax baax baax. Ñaabu ndaw aw ma fayam, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga Zalkona aw ma fayam moom aussi tamit, waaw.
Thiat, dimanche jege si na, fan nga samedi jege si na, fan nga toll ci wàccaay bi sa diggante ak Papa Ndoye, parce que li ci des bëreetul?
Non, pare naa yàgg na, pare naa bu yàgg.
Lan moo la boole ak adversaire bi? Amateur yi la wala promoteur bi wala supporter yi wala yaa bëgg wala moom?
Non, lamb la, lamb la, lamb moo ñu boole. Mu bëgg bëre ak man, ma bëgg bëre ak moom. Lamb boole ñu. Loolu rek la.
Ok, jege bi aussi tamit amul dara lu muy wàññi ci yow, jege bi ngeen jege?
Jege ba?
Comme le fait que mu dëkk fii nii, nga dëkk tout près Guédiawaye.
Non, bul jaawale loo bokk ak luñ la boole.
Dégguma.
Ma ne bul jaawale loo bokk ak luñ la boole. Man dama fee bokk, man direct Guédiawaye mooy daw sama yaram. Boo ko weedee jëlal paaka dagg sama yaram, zone bële ngay gis. Moom dëgg fi.
Ok, nga jël adversaire, ñu bëri ci làmb taxaw ne xale bi am na combat, mosoo am adversaire bu mel ni Papa Ndoye, complet di xeex di bëre di bëre di xeex ba pare nekk poids lourd.
Waaw, mais wax nga wax ci, mais du daan daankat bee ngi. Jeex na tàkk. Mosuma toog sax di xalaat ci moom. Sérieux, maa ngi liggéey li ma war a liggéey, pare naa yàgg na. Jour si laa xaar ma jàpp waa ji daan ko.
Mbër bu dër kii sa ni Pam Ndoye faalewul dóor, faalewul xeex, faalewul bëre, mas nga ko am sa carrière?
Comment bu muy jël bu ne loolu la ñuy wax, te Yàlla mi ngi may suturaal, di tàllal loxo Yàlla di ko ñaan mu suturaal ma ci laamu ji. Waaw, ma si jaar au passage di nuyu waale Balla Gaye numéro 2, Njaga Balla Gaye, Pathé Cissé, xam nga Aliou Lo borom Sondrio, ma fiyaa Sondrio bi yëpp maa leen bëggee. 100% maa la guddi bi bu Grand Médine aw ma seen fay, maa leen bëggee bu baax a baax. 53 ASC ne Guédiawaye yëpp aw ma seen fay, maa leen di bëggee di leen woowaat bu baax a baax a baax, ñëw teewal ma, ma jàpp waay daan ko incha allah.
Aïcha Babacar bu paree ceeb.
Waaw Modou, ñu gis ni da ngaa jël adversaire boo xamante ni nii yaakaar naa ni sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel nii ci xeex, ci bëre, ci os, comme ni ko Modou Anta waxee, nga jóg nga jàkkaarloog moom nag damay passé examen te damay jàll. Adversaire bi moo tolloon noonu wala ba ngay wax loolu excès de confiance nga doon dégal wala loo gëm la?
Non, li ma wax leer na. Moom daa def examen échec, échoué.
Ah.
Defaat examen échoué. Man ma toll si def, ma du ma échoué. Incha allah dama koy daan, damay jàll.
Moom neen da lay corriger de.
Man du ma doom ba muy corriger.
Ah.
Waaw. Maa ngi moom nii xoolee ma sax bëtu mag.
Micro daa diis wax.
Ah ah.
Instant bëtu morom laa koy xoolee parce que dafa lekk sama avance.
Ok ok.
Ma nga xale amatu fa. Parce que moom wootewul loolu.
Waaw.
Donc man du ma ko wootee. Incha allah dinaa ko duma, dinaa ko daan.
Le fait que mu taxaw ne caat paasewul yar, parce que seen caatu kër di amee ndooy me nga fa da koy pine, te saa bu ñëwee fi mu ko pine fa la koy fekk. Yow mii ci caat yooyu nga bokk.
Caatu kan la wax?
Seen caatu kër di amee ndooy Rose bu
Nu mu tudd? Nu mu tudd?
Nee na caat dépassé wu yat.
ndaw, Lac Rose numéro 2
Kii Thiat Daouda Fall la. Lu leer bu dëgër bi. Nee naa ko bii du yooyu.
mënu laa pine.
Pam Ndoye yaay xool loo ko maas wala courte maas bu la gënal. Yaa
Ok Thier.
Thiat, maa ngi lay siyaar di la bëggee.
da la char bu baax Thier.
Tey mën nañ xam ni combat bi bokk na ci combat yi am coow wala ampleur sa biir carrière, muy sa diggante Pape Ndoye.
Babacar.
Mais adversaire bi nga am dafa nekk adversaire bu nga xam te ne bii xamewul janj ak joor, ba pare mu dugg Géejawaay am lu fi jëlee lu ko metti bu fas yéenee rattrapé wu te mun na si Thiat la koy jaaree. Est-ce que tamit dina yomb?
Li ma ko waxoon si signature bi rek laa koy waxaat. Fii lay bàyyi wala ba faaw.
Waaw. Yëkkatil ma.
Incha allah. Di ñaanal Jackson Yàlla may ko ndam. Jëlu set wecc woon.
Waaw, ma ñëw.
Ay ngir Yàlla, war nañoo bàyyi bu mburu daana nee rek ñu daw dugg ci biir géew bi. Waaye xale yaa ngi noonu, gisoo man seen pitaale. Nee naa la caat waa géej waaye seen bakkan la, seen yaakaar la moo tax. Waaye jëlal ma loolu.
Sooy wax ak caat del wax lu tuut tey dem. Sooy wax ak caat del wax lu tuut tey dem. Dige dige bàyyil ratatati rek. Kita kita ba ci gën ca bax gi gën gën. Sooy wax ak caat del wax lu tuut tey dem. Bàyyil ratatati rek. Sooy wax ak caat del wax lu tuut tey dem. Bàyyil ratatati rek. Kita kita ba ci gën ca bax gi gën gën ca gën ca. Ratata gën ñu dem. Tas ba tas gis. Tas ba tas gis ñu dem. Ren gi dal ren gi sa dama sa ren gi sa ren gi das ci. Ay waay gi dara gi dara gis. Gi dara gi dara gis. Gis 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 gis. Gi da gi da gi sa gis ren gi dar ay waay. Gi sa gin gin gi daas. Gi da gin gin gi daas. Gi da gi da gi sa gis ren. Tura gudu gudu. Gis gis ba ca gi dar car car gi da dama car ñool. Ren second ren second ren second ren second ca gi da gis ren. Gis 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 ren gi da gi da gi sa gis ren gi dar ca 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 cara dara ta ba ngay daas ca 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 C2 C2 ca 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 lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii wow ko mu day def effet bu dëgër Aliou Seyde lan la ñuy wër ci góor dëgër baa ngi nii wow ko mu day def effet bu dëgër gis lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii wow ko mu day def effet moo Aliou Seyde lan la ñuy wër ci góor bu dëgër baa ngi nii wow ko mu day def effet bu dëgër ñu ne ah tas ba tas.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.